Multilutte doy na ginnaaw bu mu saytoo nekki ni ay organisation yi nga xamante ni moom la ëmb ci li soxal koom-koomu réew mi, soxal dindinu askan wi, waaye tamit soxal politique bi nga xamante ni moom moo xew ci biir réew mi, fës yéene na tey jàkkarloo ak taskatu xibaar yi, addu ci lii nga xamante ne ni moom la ñu nekk di dund, waaye tamit wax ne amoon nañu yitte dem saafantoo ji ak ki nga xamante ni moom moo di le leader Ousmane Sonko, fekki ko këram, waxtaan ak moom, bokk ak moom tiis wi nga xamante nag naqar wi nga xamante ni moom la nekk di dund, te ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko koy teg nekk ñii nga xamante ni mooy li ñu tax a dajaloo ci kuréelu Multilutte doy na. Ci ay gox yu bari ci biir réew mi, ay population yi nga xamante ni foqati woon nañu seen ay forage, xeex nañu ba jëlaat ko ci loxoy Aquatech. Waaye tamit mobilisation bi nga xamante ni moom la ay ex contractuel yi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci këru liggéeyukaay gi ñuy wax Senelec def ba am yenn ci ay acquis yi nga xamante ni moom la ñu am ci ay recrutement, ba tax na 13 ci ñoom boo leen jëlee ñu nekkoon 174, ñu jël ci 13. Le Front Multilutte doy na mu ngi am bu baax a baax kontante ci acquis yooyu, waaye tamit di jaajëfal li nga xamante ni mooy ONG islamique Jamra, FRAPP, organisation bu bokk d'ailleurs ci Multilutte doy na, ba tax yooyu ak yi organisation yi mën ci teg loxo. Waaye doy na mu ngi woo yeneen kuréel yépp yi ci bokk ñu takku gën a yokk seen ay ndëgërlaay pour que combat yi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal ak moom la ñu sumb ci combat yépp ñu am ci ay ndam. Doy na ne mobilisation bi ci côté organisation ak bu mu ciy mën a nekk bu affilié wu ci mouvement bi ci Front Multilutte doy na, dañu koy gën a yokk ngi jóg pour xeex lii nga xamante ni moom mooy toj kër yi ñuy toj. Ñu mën ci seetlu Tivaouane Peulh, Kounoune, Kahone Extension, Mbourkat, Ñaxiraat, Gadaay. Waaye tamit saax-saaxee suuf si Kiñaabuur nemeku nañu ko fa, Géréew nemeku nañu ko fa, Medina Wandifa nemeku nañu ko fa, Ndengleer, Jilaax, Ñaagis, Bignona, Deni Géej Sud, Kër Moussa, Baladougou, Kër Sambakan. Waaye tamit salfaañe gi nga xamante ni moom la ñuy salfaañe ak yelleefu liggéeykat yi, ñu mën ci seetlu waa ABS, waa Sigelec, waa Excelec, waa Brioche Dorée, waa GCO, waa Astraldi, waa Biscuiterie Wexbe, waa AFCO. Di jóg aussi pour xeex Boddi gi nga xamante ni moom la ñu boddi yenn ci dëkku kaw yi nga xamante ni dañu nekk ci biir réew mi. Ci dëkku kaw yooyu amul lenn loo xamante ni nii luy méngoo ak ay jumtuwaay nguuru Sénégal mën ko fa def. Dëkk yooyu mën nañ ci lim Baba Garage, mën nañu boo demee aussi dans le Pakao da nga ko fay seetlu. Waaye tamit di naqarlu bu baax a baax politiku recrutement bu yaama neex bi nga xamante ni état bi moom la nekk di def ci yenn ministères yi, di ministère de la Culture, di ministère de la Santé, du ministère de l'Environnement et du ministère des Sports. Waaye tamit saytu yin bi nga xamante ni ñoo ngi koy saytu yenn ci gox yi ak gox-goxaan yi nekk ci biir réew mi, yoo xamante ni ñi ko yore yorinu manam lëm manam kot la ñu koy defee, maanaam yorinu buur, boolewuñu ci benn yoon ñi nga xamante ni ñooñe la ñuy jiite. Ci kaw loolu doy na kuréel gi wax ne dafa doy, doy na ci toj këru jaambur yi ñuy def, doy na ci sànk këru jaambur, doy na ci saax-saaxee suufu jaambur yi, doy na ci sànk ak liquider ak yelleefu doomu aadama yi, doy na ci foqati gi nga xamante ni ñoo ngi koy foqati forage yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw gi, doy na ci yorinu buur gi nga xamante ni boo demee ci biir réew mi, municipalité yi, maire yi ñoo ngi koy yore seen gox. Ñu ne tamit doy na couvre-feu bii nga xamante ni boobu ak léegi ñoo ngi koy teg ci ndoddu askan wi, boobu ak léegi muy rey ay junniy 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 liggéeykat ci secteur formel ak secteur informel. Ba sax boo demee ci yenn gox yi, yenn marché hebdomadaire yi nga xamante ni seen koom-koom dañu ko doon tënk ci marché yooyu, tey ñu xañ leen ko, tëj marché yooyu rab. Ñu ne ñun ñi nga xamante ni ñooy victime ñi toj suñuy kër, victime ci liquidation bi nga xamante ni ñoo ngi koy dund et de toutes sortes ci suñu ay droit, ci suñu ay liberté, ci suñu àq ak suñu yelleef, ci lépp. Doy na ci jàpp ay citoyen yoo xamante ne nii tey dañu jóg pour xeex ngir askan wi seen ay yite ñu mën ci indi ay saafara, ñu jël leen di leen tëj kaso, di leen tëj rab. Ñooñu seetlu nañu ne ci jamono yi ay ñoo xamante ni dañu bokk ci ñun, boobu ak léegi ñu nekk ci loxo yoon. Boo demee membre doy na yi nga xamante ni ñoo nekk Ñaagis, Madina Wandifa, Kër Moussa, Tivaouane Peulh, ñu ne doy na ci yàq gi nga xamante ni nguur gi moo ngi koy yàqal doomu aadama yi seen moomeel, ba pare ne kenn du wax. Ñu ne nag ak lépp lu muy mën a jar, lépp lu mu mën a jaral nguur, xeex bi Ñun dañu koy wéyal. Doy na bi nga xamante ni ëmb na collectif yi ñu fi wax yépp, ci wàllu suuf si, ci wàllu ndox mi, ci wàllu emploi yi, Senelec, Brioche Dorée. Tey gën nañu taxaw, gën a feddali laxasaay yi ba plan bii nga xamante ni nguur gi moo ngi koy teg, nguur gi moo ngi koy teg, muy plan de liquidation, plan de liquidation pour képp koo xamante ni da ngay jóg pour nekkal askan wi, ak plan de liquidation boo xamante ni yenn leader politique yi gàcc nañu ko ci seen ndodd. Ñu mën ci seetlu jaar-jaaru Karim Wade, jaar-jaaru Khalifa Sall, te tey li nga xamante ni muy ay di njàmbat mu dal Ousmane Sonko. Victime doy na di ci fësal bu baax a baax a baax seen ak jàppale ci Ousmane Sonko, parce que dañu jàpp ne jàppalewuñu Ousmane Sonko pour sa personne, mais dañu jàppale Ousmane Sonko pour sauver des générations, pour sauver liberté gi nga xamante ni moom la ñu war, moom la ñu xeexoon ay ati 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 at. Dañuy jàppale Ousmane Sonko ngir ñu jot suñu indépendance. Dañuy jàppale Ousmane Sonko ci lii ñu koy teg ngir delloo si suñu moomeel, suñu koom-koom gi nga xamante ni ñoo ngi koy foqati ci ay loxoy baadolo, ay loxoy néew ji doole. Ci système boobu la ñuy jàppale. Te ñii nga xamante ne nii ñoom ñoo ñu teg naqar wi, teg ko bépp collectif boo xamante ne nii dafa bootu ci doy na, ñi leen teg yooyu naqar, machine boobu moom la ñuy seetlu ne moom mooy continuer. Doy na ci complot bii nga xamante ne nii moom moo nekk suñu kaw bi ñu jàkkaarloo, bi bépp organisation bokk ci doy na jàkkaarloo bi ñuy jaamarloo. Complot boobu la ñu seetlu ne même complot boobu moom mooy continuer ba ci leader, suñu ay leader politique. Complot bi nag ay instrument ñoo koy wund, muy législatif, muy judiciaire, pour sànq doomu aadama yooyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy jóg taxaw di bañ. Ba tax na ñuy fësal bu baax a baax a baax a baax suñu jàppale ci Ousmane Sonko, di ko taxaw di comme ni doy na di taxawee ci bépp leader boo xamante ni aussi da ngay dund injustice, ak bépp sénégalais boo xamante ni da ngay dund injustice. Ba tax na tey ñu ne ñun ñëpp waa doy na ay X lañu. Bépp membre doy na tey X nga. Bépp membre doy na X nga pour xeex, pour ñaawlu doyadil gi nga xamante ni ñoo ngi koy doyadil jafe-jafe askan wi, pour xeex manqué worma gi nga xamante ni ñoo ngi ko manqué worma askan wi, waaye tamit pour xeex saax-saaxee gi nga xamante ni ñoo ngi koy saax-saaxee di ko tojate aussi këru jàmbur yi ak seen ay suuf, foqati gi nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy foqati forage yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw gi, ak yelleefu liggéeykat yi. Wax nañu ko léegi ci yenn këru liggéeyukaay yu bëree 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 bëri ak yenn dëkku kaw yi nga xamante ni tey ñu boddi leen ci doxalinu réew mi.
Gouvernement wu Sénégal mu ñàkk a jox worma, ñàkk a dëkk nopp suñu ay jafe-jafe, tax na tey ñu soppaleku tey ñun ñépp nekk ay X. Kenn ku ci nekk nekk ay X ci doyadil gi ñu nuy doyadil, nekk ay X ci tàngamlu gu ñu nuy tàngamlu, nekk ay X ci bañ a gis gu ñu ñuy bañ a gis, même boo xamante ni da nga sol lu xonq. Ba tax na ak xol bu tàng, mettit lañu gis ay takk der mobilisé wu di sàmm yoo xamante ni ñun ñoo leen di fay ci suñuy koom-koom, ñuy aar def kaaraange Auchan ak Total. Te pourtant ñooñu amul benn yoon boo xamante ni mobilisé wu nañu ko pour suñu marché yi nga xamante ni ak suñu luuma yi nga xamante ni saa yu ne yéen a ngi koy gis muy takk. Amul benn weer boo xamante ni nii luuma yooyu dégloo ci men ci réew mi ñu ne la luuma bi tàkk na, gis nañu ko Touba Mbacké, gis nañu ko fu ne, gis nañu ko fu ne. Mobilisation bi takk der yooyu mobilisé wu dem di sàmm kaaraange Auchan ak kaaraange Total, bu ñu ko mobiliser woon ci suñu ay luuma yi nekk ci biir réew mi, lakk yooyu ñu fi seetlu ak daay yi nga xamante ni moo ngi tàkk ci yooyu marché du am. Doy na mu ngi fësal naqaram bu baax a baax a baax a baax ci jàpp gi nga xamante ni jàpp nañu ko, mooy coordonnateur u Doy na bi nekk Rufisque, waaye tamit Pape Malick Seck ak ki ñuy wax Fatima Mbeng bu FRAPP bokk ci kuréel gi di Doy na. Boobu ak léegi ñu téye leen division des investigations criminelles. Doy na di fësal suñu jàppale ci yooyu membre yi nga xamante ne nii tey plan bii ñu tegal Ousmane Sonko, ci même plan boobu ci la ñu nekk pour ñooñu ñu sànq leen, faagaagal leen, bay tax li ñu bëgg a def ñu def ko ci ngir jàmm, ngir ak dal, ngir xeex chômage, ngir xeex mbëkk mi nga xamante ni boobu ak léegi ndaw yi ñoo ngi koy def di dem tugal, ngir bay mën a dunde ci mim réew, ngir mën a jot am ndox mu doy, ngir mën a am dëkkuwaay te kenn du ko toj. Doy na ne na ñu arrêté saax-saaxee gi nga xamante ni moom la ñuy saax-saaxee suñu suuf, foqati gi nga xamante ni ñoo ngi koy foqati forage yi ci kaw gi, nappaaje gi nga xamante ni ñoo ngi koy def ak yelleefu doomu aadama yi, waaye tamit ak politiku beddi gi nga xamante ni ñoo ngi koy def dëkku kaw yi, ak tamit recrutement yi nga xamante ni mooy recrutement wu yaama neex. Doy na nag ne ngir jàmm am, ngir jàmm am, ngir ak dal am, nañu dakkal ci ni mu gën a gaawee complot bii nga xamante ni ñoo ngi koy def jëmale ko ci Ousmane Sonko, complot bii nga xamante ni ñoo ngi koy def jëmale ko ci Doy na ak ay membre am, ngir jàmm am, ngir ak dal am, Ci biir réew mi doy na nee na ñu dàkkal ci nu mu gën a gaawee complot bi nga xamante ni ñoo ngi koy def jëmale ko ci le président Ousmane Sonko, waaye tamit jëmale ko ci waa doy na yi nga xamante ni tey indi ay gouvernement, indi ay saafara ci jafe-jafe askan wi mooy seen yite, moo leen tee nelaw. Merci beaucoup.